Waaw, ñoo ngi ci box numéro 58, taxaw ak un très grand champion. Ñu bàyyi ko mu nuyoog téléspectateur Ladoum TV. Ginnaaw bi nga ñëwee ci deuxième foire édition Bokk Sàmm, nga def exposition bu mucc ayib. Ñu taxaw ak fii benn mâle bu extraordinaire. Gannaaw boo nuyoo ba pare nag, nga présenté ñu mâle bi.
Waaw, salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Ladoum TV. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu Soul, di xam nuyoo bi teg naa ko sa loxo, nga nuyul ma waa kër gi yëpp. Di leen ziar, di ñaanal jàmm, di sàkku si yéen, di kontaan vraiment ci da kii bi ngeen occasion bi ngeen ñu may nii ci biir foire bi pour ñu mun ci présenter suñuy sujet.
Tubaar fakkaala, loolu am na solo. Occasion baa ngi nii nag pour ñu présenter sujet yi. Tey jii ñu taxaw fii ak benn mâle bu extra, mâle bu rafet. Mâle bi fu mu bokk ak mi ngi toll si ñaata weer?
Waaw, kii mooy Info 2. Waaw, nekkoon meilleur jeune mâle foire rep bii ñu génn. Waaw, instant yi nag mu am 2 ans ak ay weer. Waaw, foofu la toll fi mu toll nii. Ñu nekk si moo nekk géniteur yi gerte fi mu toll nii, ñu am ci moom yaakaar trop, voilà.
Tubaar fakkaala, kii ak lu élevage yëpp xàmmee nañ ko, mu nekk Info 2, am jaloore nag, jaloore bi nga xamante ni si def na ko ci foire, ñëpp nangu. Tey jii naka nga jàngatee production Info 2?
Waaw, production yi moom macha Allah, te xam naa ne fi mu toll nii bokk na ci mâle yoo xam si ay doomam daanaka duñ taxaw si kër gi. Waaw, fi mu toll nii pour ñu téye doomam sax problème la, parce que doom bu fa ñëw, ah, sa nit mooy ñëw comme si mënuloo ko dara, mu ñëw ni la damay koy jàng ma koy jaay. Waaw, foqati ko. Xam nga nag kooku tamit ne sant Yàlla la nag, tu vois, parce que tamit sant Yàlla moom mooy nga am mâle boo xam si production bu ko amee nit ñi dañ koy soxla di ko jël tamit, loolu sant Yàlla la. Te nag wax dëgg Yàlla, ñi ci ñu yor doomam kenn rusu ko cee wane, parce que ay ñi ci yor ay yu góor ay champion lañ, ñi ci yor ay jigéen ay champion lañ, xam ne moom lañ yor, incha Allah.
Dégg naa kër ga gisuñu fa doomam bu góor de. Kër ga dégg naa amatu fa doom bu góor. Lu waral loolu? Lu tax nga bàyyi doom yu góor yëpp ñuy dem, gars yi di ko foqati, ngay bàyyi ñuy dem, nga téye mâle bi rek? Lan moo waral loolu?
Waaw, am xanaa benn rek boo xam si dama ko bàyyi woon fee kër ga, moom andiwaat naa ko quoi, parce que dama ko làqoon, parce que dama doon bañ gars yi teel ko récupérer. Benn dong fa nekk instant yi. Waaw, boo gisee may doxalee noonu, c'est parce que li ñuy wax élevage partage. Bon, il fallait que tamit ñi ngay liggéeyandool, ñi fiy nekk bëgg say xar, vraiment nit bu demee li fi nekk ci ay mâle, mu ñëw bañ la sa mâle doomam laa bëgg, vraiment tamit yow foog nga def sa participation tamit, jàppale ko quoi, moom it mu am ci sujet bi. Loolu rek lañ si jublu quoi.
Waar fakkaala, loolu mooy élevage partage. Tey jii boo xoolee Info 2, doomam bu góor desul ci kër ga yëpp, gars yi dañ koy récupérer. Mu jëloon benn nag nëbbu ko ci ruq, génneewaat nañ ko. Loolu mooy élevage partage. Tey di ci biir box bi tamit gisaat nañ fi benn agnelle bu benn femelle bu rafet bu doy waar.
Waaw, boobu moom mooy Kumba Fall. Waaw, nekk tëng la. Waaw, nekk doomu Mifta moo ko jur quoi. Waaw, doomu Mifta moo ko jur. Waaw, mais yaay moo ko femelle bee Teranga, mais ñoo bokk yaay ka, ay sëtu Neymar lañ. Waaw, ak sëtu Cheikh Diop quoi, voilà.
Waar fakkaala, loolu am na solo. Ba tey gis nañ fi benn grande femelle def collier bu orange. Waaw, kooku mooy kan?
Waaw, kooku bee mooy Géejawaay. Waaw, femelle bee mooy Géejawaay, nekk sëtu Yaning ak sëtu Tyson Junior. Waaw, papaam di benn mâle bu ñuy wax Ndaanaan moo ko jur quoi. Waaw, mu nekk tamit mâle boo xam si maa ngi ciy gërëm bu baax sama papa bi moo ko jox. Juddu ma ko, mais maam Puy moo ma ko jox. Bi mu nekkee mbote nag la ma ko jox quoi. Production suma kër la commencé production ba fi mu toll mi ngi si yaakaar naa quatrième production. Waaw, nekk femelle boo xam si vraiment moom it defar na ci gétt gi lu bëri, parce que xam nga box des fois dafa am lu ñu lay wax pour nga indi ko six xar. Waaye yaakaar naa boo ñëwoon kër ga di ngay gis yeneen production yi fa def yoo xam si macha Allah quoi, voilà.
Tubaar fakàlla, Géejawaay ñibbi si ñëw fii ci Géejawaay. Tey jii kii ku ko xool rek di nga xam ne kii production tubaar fakàlla. Xar bi boo ko gisee daye bi mu am, maturation yi tubaar fakàlla, macha Allah rabbi, ñebe bi mu def. Non, kii beauté la. Rek ñi ngi taxaw ak beneen agnelle. Kii agnelle la wala femelle la? Takk collier bu bleu.
Femelle la, waaw. Kii moom mooy Teranga. Waaw, mu nekk sëtu Neymar, sëtu Neymar bu Paa Jibi Wade. Waaw, mais pare nekk sëtu Cheikh Diop. Waaw, moom it mu nekk femelle boo xam si vraiment élevage sax moom banlieue bi ñoom ñëpp ko xam moom, wax dëgg Yàlla, parce que tamit dafa jur ay mâles yoo xam si dafa jur ñetti mâles yoo xam si fi mu doon wax dëgg Yàlla ñi ngi lëmbee gox bi quoi. Waaw, parce que moom moo jur benn mâle bu ñuy wax Mësëy. Mësëy nekk doomu Ousmane. Ousmane nekk doomu sëtu Saloum Saloum. Mu jur ak moom, mu juraat beneen mâle bu ñuy wax Balla Moussa.
Balla Moussa tamit nekk doomu El Hadj, El Hadj nekk doomu Uguya, Uguya nekk doomu Saloum Saloum. Mu jëlaat encore benn jeune mâle bu tudd Buur. Waaw, boobu tamit yaakaar naa ne banlieue bi ñëpp ko xam. Kon mu nekk femelle boo xam si vraiment bu dee production kese, vraiment mën na production te am na maturation. Mu nekk femelle boo xam si tamit vraiment buñ compter la suñu élevage quoi.
Nga fàttali ñu tur bi nu mu tudd?
Waaw, moom mooy Teranga.
Mooy Teranga. Boo leen xoolee femelle bi, tubaar fakàlla, macha Allah, la set. Nga fàttali ñu bergerie fan la nekk ak.
Waaw, fii mooy bergerie Seydi Djamil. Waaw, nekk instant yi ñu ngi ci foire bi nii nag quoi, mais ñu ngi dëkk Yëmbal benn baraak, terrain Aïnou Mady, terrain koko yi. Numéro téléphone bi 77 512 38 76 ak 78 395 19 69.
Jërëjëf téléspectateur Ladoum TV, yéen a ko gisandoo. Tey jii nag ñu ngi taxaw ak champion bi, ñu bàyyi ko mu nuyoo rek, wax ñu ci tuuti ci xar bi mu téye.
Waaw, maa lay nuyu waa Ladoum TV. Waa xar bi moom, boo gisee bergerie bi ñu fonk ko, mooy dañuy sentir dafa yokk seen élevage quoi. Ndax laadum moom, bala ñu ko wax mooy muy jur loo xam ne bu ñëwee moom moo koy gën. Waaw, ndax comme sama grand bi ni mu koy waxee, banlieue bi jur na fi ay maal yoo xam ne ay xale lañ, wante gars yi ñu ngi leen di bàyyi xel. Waaw, ndax incha Allah foire yi di ñëw, incha Allah dina am ay doom yu ñu dégg, ay maal yoo xam dinañ génn si jongante bi. Ok, jërëjëf, kontaan.
Jaajëf. Léegi xool.